Aywa, merci beaucoup. Réalisation bi ci gannaaw ka ca bopp ba, Pape Samba Thiam lañ koy woowee. Aywa Habib, ñu dem fële Écho de la banlieue ca Kër Massar. Mbënn mi dafa mel ni pënd bi wureegul, wala li wolof naan njaw a ngi desaw xambir, ndax foofu ca Kër Massar, gox bu ñu naan Kamil Baas, nawet bi jeexagul, waaye ñoom ña ngi ci guddi gu bët setagul ba tey.
Ba tey Fati, ñu ngay xuus, ba tax na itam ñoom ca njàkkare la ñuy nekk. Bëgg nañ tamit solution yoo xamante ni ci daar lay doon, ngir nga xamante ni dinañ mën a tëdd yandoor, jotaat tamit seen i dëkkuwaay, mën a dundaat, am épanouissement ci seen biir gox googee di Kamil Bass.
Kamil Bass ay jafe-jafe lay dund, bokk na ci nag jafe-jafe yooyu ñu ngi ko séddool ci réew gox yu fasantikoo yi ci réew mi. Misaal bi Touba Mbacké itam, buñ ko yëgee buñ ko yëgul, ñu ngi dund ay jafe-jafe yu métti ci yenn ci ay gox. Lu fa musul am lañ fa gis, mbënn moo xam ne xale yaa nga ca ndox ma di feey, mel ne ku nekk ci ay déeg, parce que loolu mosuñu ko gis. En tout cas ñu dem seetaani élément bi ci Abi Fay def, dellu siwaat.
Ba tey ndox mi bàyyiwu leen benn yoon. Kamil Bass nekk ci diwaanu Kër Massar, askan wi di yeewoo ci biir ndox mi génn.
Prison la rek, prison la rek, dafa mel ni ñu jàpp otage rek. Imagine nga nar a dem lijjante pour ta famille, doo mën a dem, chaque fois yaa ngi toog, yeewu toog, c'est compliqué.
Bi doog a fekk ne yàgguma fi noonu, sonn rek, kenn du génn, kenn du génn, kenn amul génn dem, amul génn dikk, amul dara dara. Yow daa toog sa biir kër, foos yi surtout foos yee tax da ngay seexlu ndox mi.
Mi yëpp dama leen mujjee évacuer sama kër yaay, ñoom ñëpp fa la ñu nekk, ndax lii mënuñu see dund. Ñun mag yi, xool sama tànk bi, gis nga sama tànk baa ngi nii yëpp ay kii, dama gaañu.
Atum ren gi dafa gën di yokk ci seeni kàddu. Lu ko waral bokk na ci liggéey yi ñu door fii.
Duus yëpp a fees, gis nga tey jii sax la xaw a wàcc ni, waaye duus yëpp a fees, amuñu fu ñuy li xanaa sama salle de bain ndox bi day yéeg.
Bii dafa ëpp quoi, parce que d'emblée ñun fii du am ndox buy taxaw 3 heures de temps, à peine 2 heures de temps gars yi évacué nañ ko. Mais cette année dafa am blocage, peut-être canaux yi ñu nekk di defar fee moo ko waral.
Ne comme vague loolu moo ñu rey ñun ñëpp. Instant douche yi day fees, léppay génn, léppay fees dell. Une semaine laa ñu ngi nii, xoolal, nelawuñ ci lal. Sama mère sànq la ma woo, léegi la ma woo pour mu ñoo ngàcc. Chaque 45 minutes damay toog laay pause ngàccaat. 4 heures 5 laay, 4 heures 5, billaay wallaay taalaay.
Ut lu ñu lekk lu leen di jafe la. Ca kaw terrasse ba la ñuy toog, seeni ndugg moom dañ koy yóbbante.
Moo ñuy dimbali, ñoo takkaloo kër, parce que ñun presque defaguñ fi un an, nawet a ngi fii doog a fekk. Moom daal bu ñu ndugg mi ñëwee fee lay ndugg mi ñëw, moo ñu koy roña dugalal ñu ko ci biir kër gi. Sonn nañu wax dëgg yàlla, man lii nag moom xawma ko moom.
Ba léegi si kaw la ñu yéeg, man ak sama kii raqu jëkkër ak sama doom bu góor bi ñoo fi des. Xale yëpp ñu yóbbu leen ak xale jigéen ñi. Dem marché, fu ñuy demee marché, lu ñu fi jotoon a am moom la ñuy togg, bu jeexee dañuy woote ñu ñuy jëndal di ñu indi, ndax man mënuma xuus bi.
Ñu ne ñoom li ñuy dund metti na ba jéggi dayo.
La ñuy fanaan 3 jours, 4 jours ci tey moom la ñuy fanaan. Solution bi mooy balaa ñoo wax dara, nañu wax ni nañ fi jëlee ndox mi ba pare, ñu soog a waxe canal.
Touba, mais nit ñi sonn nañu, tay nañ, damm nañu. Ñun bu ñu labul sax, suñuy nawleeg suñuy mbokk ne ci biir ndox mi, nañ ñu dimbale. Kenn sangootul, kenn solootul ndax ndox mi sonn nañ.
Nawet bi sonal askan bi yeewoo ci diwaanu Kër Massar, teewul sonn nañ teyit ca daar ku leen dimbale ñu jël.
Walaay, ku leen dimbali ñu jël. Liggéey bëri bëri na. Et puis lu ñu taay di ko wax, tout ça daf ñuy delloosiwaat ci nataalu suñu papa joo ca Kaffrine ak li mu doon wax: on va prendre des mesures, tout ça là. Mais loolu quand même suñ ko mënee seetaan. Et puis ce qu'il dit quand même, loolu la ñu bëri di xalaat: on va prendre des mesures, mais bon, les mesures quand même tardent à être prises, n'est-ce pas Habib? Donc muy jafe-jafe boo xam ne waa Camille Basse ñu ngi koy dund. May waxaat sànq rek ne du Camille Basse kese, ay gox yu bëri ci réew mi askan waa nga yeew ci mbënn mi, seeni kër ñu tabaxoon ba mu jekk ma ngay màbb, seeni meuble yàqu na, ñu nekk ci jafe-jafe boo xam ne jamono Boo xam ne itam dund gi dafa cheraat encore une fois.
Effectivement Fati, boo seetee Camille Basse benn la ci gox yi nga xam ne dañ ko jël en exemple. Ndax Kër Massar ak li ko wër, boo duggee tamit ci Parcelles Assainies unité 13 tamit ni ni mel nga fay fekk. Boo demee Pikine Ouest, mooy fi ñuy woowee côté Dominique Thiourouba. Foofu tamit la même chose. Situation boobu moom moo fay am. Pikine Nord da ngay gis benn école boo xamante ni sax maire bi ba ma ko woowee daf ma ne lii c'est un bassin naturel. Maanaam kon école bi tey jamono ji nit mënugu faa dugg. Dañuy bàyyi ba nawet bi jàll, élèves yi doog a mën a dugg. Boo demee Yëmbal aussi tamit même chose la askan bi di dund foofu. Mu mel ni dafa daj réew mi, rawatina itam ci diwaanu banlieue bi. Foofu tamit daf leen gën a sonal li nga xam ne moom mooy mbënd mi. Solution yi nag, boo seetee jamono ji da ngay gis ñi ñuy woowee bonne volonté, moo xam autorité yi, ku ci nekk yaa ngi jéem a daw ngir apporter des solutions wala ngay indil ndimbal ñi nga xam ne ñoom ñoo di askan wi. Waaye dama naan waruñu woon xaar ba ndox mi tey ñëw ba jël kër ak askan wi ñuy doog a ñëw di uti moto pompe. Loolu waroon nañ ko mën a éviter bu yàgg.
Waaw, li mu wax kay, je pense que lu am la. Je pense que liggéey bi daal moom moo des. Li ñuy waroon na def ci liggéey bi yëpp defuñu ko. Parce que encore une fois on va le répéter, su gisee fi Ndakaaru am na ay zones yoo xamee ni li mu doon inondé dafa ëpp. Muy Dalifort, Ouest Foire yëpp dañ ko doon faral di dégg ci ay jamono, mais dañ ko liggéey liggéey boo xamee ni ba actuellement lu mu taw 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 doo fa fekk inondation. Donc ça veut dire que c'est possible de faire le travail et si on le fait correctement, je pense que ndox mi dina fi jógee. Te loolu moom mooy devoiru autorité yi, au lieu que à chaque fois su lu amee ñuy justifier wu naan ay changement climatique, li wàcc ci ndox dafa bari. Loolu c'est vrai, waaye ñoom tamit li leen warloo ci wàllu maanaam def seen devoir nañ ko def.
Et puis ak di def comparaison entre li xew peut-être yi ay pays comme Allemagne, ay Belgique, yoolu bu wàccoon Sénégal kenn waxatu ko, n'est-ce pas Mortala?
Vraiment loolu moom dafa jarul sax comparer, parce que la daanu foofu ci taw ak fii buñ ko doon xayma bokkul. Mais le problème mooy pour man dañu manqué également ay initiative. Man damay xalaat ni war nañu mën a jël ay volontaires, par exemple ay jeunes yoo xam ni am na une ministère de la jeunesse, ñu jël ay volontaires pour dimbali quand même waa Camille Basse. Jël leen ñu nekk une centaine, ça dépend. Ñuy am benn pécule boo xam ne dañ koy am, ñu sélectionné leen, jox leen ay moyens, ñuy jël ndox mi di ko tuur di jàllale, ñuy xool ba xam. Parce que dans les pays comme Chine par exemple, mais chaîne de solidarité yi noonu lay constitué wu. État bi ñëwagul, sapeur pompier peut-être moto pompe yegg si wu fa, mais nit ñi dañuy nekk ci ay rang. Ku nekk di jàllalante ndox mi ba muy génn ñu am fuñ ko tuur par exemple.
Loolu benn exemple.
Gis nañ ko ci région yi, ci bon ci gox yi, mais est-ce que ñoom li ñuy def mën na ci dara? C'est ça mon problème en fait.
Parce que tamit du doon loo xam ne lu efficace la. Man je l'ai vu à Médina Gounass, Guédiawaye. Boo seetee ñoom dañu organiser wu par comité de quartier. Léegi ni ñuy def moom mooy dañuy ut benn terrain de football boo xam ne foofu la ñuy déverser ndox mi. Ndox yi nekk ci kër gi yëpp dañ koy jël sotti ko ci benn terrain. Bu ko defee ñu jël moto pompe def ko ci terrain, mën ko sànni ci tali bi pour mu mën a dem. Loolu mën na, loolu am na foofu, mais est-ce que tamit gestion bu efficace la? Doonul loo xam ne, parce que tey boo jëlee terrain de football, jamono ji ñi ngi wax nawetaan, équipe yi ñu ngi compétir, équipe buy entraîner ci terrain wu tey ji nga jël ko nga éviter ko li nga xam ne ni moom mooy épanouissement, tey mën na jur leneen. Donc je pense bien que te en plus am na tamit Camille Basse bi ngay wax foofu, beneen problème bi moom mooy dañu commencé faati di fa def ay canaux. Waral na comme que ñu ngi ci nawet ak liggéeyu nawet, ñëpp xam nañ ni muy demee. Kon donc liggéey bi ala kulli haal dafay mujjee arrêté. Li mu arrêté tey moom mooy sonal askan ba tax na ndox mi boo seetee dafay ballaat ci biir kër gi, mu nekk ñaari ndox yoo xamante ni tey yuy jaxasoo la ci seen biir kër yi, mu dundal indi leen benn situation boo xamante ni tamit bu jéggi dayoo la.
Fatou, man lu mu mën a wax rek, boo ñëwee fële kon ginnaaw raay, jeunes yi foofu dañoo ñoom ñoo cotiser d'abord jënd seen pompe 800 000 francs, jënd ay racole pour mu dem ci raay bi. Lu ma ci gën a métti mooy dañuy bàyyi ba nawet taxaw ñuy doog a curer.
Ñuy doog a nekk ci avant nawet bi, mun nañoo def loolu. Ak tamit lu indi inondation mooy route yoo xam ne inachevé, dañ leen di tabax ba ci digg bi, ñu bàyyi fii, bàyyi fële, yooyu yëpp day indi yu métti. Eaux usées yi nag rax ci. Vraiment day nekk loo xam ne beneen cocktail la. Kon yu bëree bëri mun nañ ci wax daal, volonté la laaj. Ñu daal di koy liggéey. Nee nañ fële ca Kër Massar, lu tax mu kii foofu, benn tronçon bu 250 mètres moom moo ci des. Ah, nañ xool fii ak xëy na balaa nawet bee jeex, dina tronçon bi dina jeex, mbënn mi daal fay.
En tout cas, lu ma ci mën a xam mooy bu ndox wàccaatee ni mu wàcce woon, musiba wala jéyee mën na am, parce que quand même on a vu personnes yi nga xam ne ay mag lañu, jafe-jafe bi ñu am pour déplacer wu ci ndox, ak tout tànk yi nga xam ne ils sont inconscients di fo ci ndox bi. Ñooyu yëpp ñu leen di bàyyi xel, ak jigéen ñi naturellement ñi nekk ci waañ yi di togg ci ndox mi, di ko taal ci seen ay néeg. C'est compliqué, cette situation, et il faut ñu koy wax di ko waxaat. Askan bi sonn nañu, sonnati nañu. Moo tax Habib delluwaat foofu ca Camille Basse. On te remercie parce que inondation yi également reste une grosse actualité. Gis ngeen ni ma ko waxee, li xew ci biir réew mi foofu ca Touba, gis nañ également li fa am ci ndox. Du foofu kese, ci yeneen gox yi fasantikoo yi ci réew mi également ñu ngi dund ay jafe-jafe. Et puis on attend les mesures, et cette fois-ci jàpp nañ ne quand même ay mesures yu nar a efficace lay doon, on l'espère en tout cas. Di masawuwaat askan bi yeewoo ci biir ndox mi, metti na. Am na ñoo xam ne xàmmewu ñor ak nawet, tout le temps ñi ngi ci ndox mi, ci assainissement bu sooxee moo ko waral. Habib, on te remercie.
Merci beaucoup Fati, c'est un plaisir aussi.
Voilà, l'homme fort de la banlieue. Foofu nga toog, Chérif mi dafa nekkoon di ko wax, mais jour boobu dafa wax lu ko dugal, parce que dafa wax Modou ne nekkati Chérif Jolof la dëkk. En tout cas, parce que comme neen day samp ndëndam ci fële, mun na laaj mairie bu Jolof. Gars yi ne ko nañ ko génnee.
Mën na samp ndëndam biir Pikine, ndax gis nañ ñoo xam ne nii tey Kaolack la ñu jóge, ca Saalum ñee jóge ba Fatick ñëw samp doon ñoo xamante ne ni tey ay maire lañ biir Pikine.
ci buntu bi la dëkk. Habib, yaa ngi gaaruwaay wala nga dem Géejawaay rek.
Am, c'est-à-dire xam nga tey jii gox maan na nga ko mën a jëriñ rek. Léegi ay juddoowoo ci gox beeg wala dëkkoo fa, nit ki tànk mi ngi ñëw mën a jëriñ gox bi rek. Yaakaar naa ne fal ko fa lu war la.
Lu wax yi lu mu neex neex, li ko xale yi, bul fàtte ne Chérif ci buntu bi la dëkk. Jërëjëf Habib Faye. Aywa, ñu dem jeexale ak.